Mbokk yi, ñoo ngi ànd ak yéen ci seen chaîne Yaatal Xeltu Yin, di ci dalal Mouhamadou Diakhaté ngir war a ànd ak moom di ko laaj lu jëm ci tabaski bi, yan leçon lañ ci war a tirer ak yan ragal Yàlla wala boog ban ragal Yàlla lañ ci war a jëlee. Sëñ Mouhamed, ñoo ngi lay déglu, bismillah, di la dalal ci chaîne bi Yaatal Xeltu Yin.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi nuyu ñëpp, nuyoo lislaam, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Sëñ Xaadim, ni nga ko waxee noonu rek la. Tabaski dañ ciy jànge lu am solo ci wàllu ragal Yàlla. Yàlla nag fonk gi mu fonk ragal Yàlla moo tax dañoo wutal école bu ñuy jàngee ragal Yàlla ak centre de formation. École bi ñuy jàngee ragal Yàlla nag mooy koor. Nga xam ne ci wàllu cursus bi am na élémentaire, secondaire, ba sax étude universitaire. Élémentaire bi mooy lan? Mooy yërmande ba Yàlla, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci koor ne awaluhu rahma. Bu ñaareel bi mooy sutura bi mu waxoon ne wa awsatuhu maghfira. Bu ñetteel bi mooy goreel ci safara bi mu waxoon ne wa axiruhu itqun minan naar. Nga xam ne faaw nga boole am yërmande, mën a suturaal jaam ñi, mën a moytu lépp luy tax jëmmu doomu aadama bi dem safara. Su ko defee nag daal di am diplôme mu taqwa boobu nga xam ne mooy tax nga mën a dugg ci centre de formation bi nga xam ne mooy centre de formation wu aj wala centre de formation wu tabaski. Bu dee aj itam dañ cey jànge ragal Yàlla, ndax dane alxajju ashhurun maalumatun fa man farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajji wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu llah wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. Yàlla subhanahu wa taala nee ne képp koo xam ne bëgg nga am aj guñ nangu, na nga moytu ci biir aj gi nga ciy caaxaan ak i jigéen. Bu dee góor nga, bu dee jigéen nga itam ngay caaxaan ak i góor, na nga ko moytu ci aj gi. Na nga moytu lépp luy ak mooy Yàlla, na nga moytu dàgg sante. Kon leçon bi ñuy tiire ci aj, enseignement yi bu mokkee, ku jóge ci aj waratuñ koo gis ci caaxaan, waratuñ koo gis itam ci dàgg sante. Kon aj itam centre de formation bu am solo la ci ragal Yàlla. Tabaski itam centre de formation bu mag la ci ragal Yàlla, ndax Yàlla moo ne lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Xar ma 500 000 lay jar ak 1 million lay jar ak lu mu mën a jar, loola concerné wut Yàlla, loola soxalut Yàlla. Waaye Yàlla li ko soxal mooy sentiment yi lay animé ci booy rendi xar mi, muy na nga am intention wu ni ngay éliminer dund ak xar gi, nga éliminer obstacle yi dox sa digg ak egg ca Yàlla, lu mel ni ki nay wala iñaan wala bokkaale wala rëy wala naafeq. Obstacle yooyu doomu aadama dafa war a am intention daal di koy éliminer. Moo tax damay wax ne tabaski dinañ ci def ñeenti, juróomi S, muy sañse, seeñu, seeti, seetlu, sotti. Sañse mooy yére yi, seeñu mooy ndawal gi, seeti mooy nga seeti say xarit, seetlu nag mooy ngay seetlu la ca kër ga, sotti mooy nga koy nettali. Dama ne nag sañse beeg seeñu beeg seeti bi am na solo lool, waaye seetlu bi dañ ko war a soppi seetu, muy ñu seetu suñuy défaut, xool suñuy ay ayib, def introspection, waaye soppi bi muy jikko yu baaxul, ñu xool nan lañ ko war a soppee moo gën. Ndax léeg-léeg nga gis ku naan baal ma àq, kaneen ka naan ko baal naa la, Yàlla ñu Yàlla boole baal, te jotaay ba ñuy balonte àq mën nañ faa jëw wala ñu xas fa wala rambaaj fa. Su boobaa balonte àq boobu la muy gën a nuru du baal ma àq ak baal naa la, waaye mi ngi gën a nuru bàyyee ma àq. Yow bu ma ñëwee di la bal àq te fekk ci jotaay bi ñu balante àq jëw nañ fi, xas fi, rambaaj fi, wax fi lu dul dëgg, day mel ne dama laa wax ne la bàyyee ma àq, nga ne ma man itam bàyyee naa la àq, ndax ñu ñaar ku ne def loo na sa morom bàkkaar. Kon nag Yàlla nañu Yàlla boole baal ke, est-ce que du Yàlla nañu Yàlla boole balaa? Kon mooy waral nag balaa yi ngay gis, natt yi ngay gis, lu mel ne ki Ebola bi fi amoon, Zika bi fi amoon, ak sida ba leen jiitu, ak coronavirus yi. Kon loolu daal laa amagun ne maanaam daal li ñu jànge ci koor def ko ci tàggatu ci formation ci tabaski ak aj, dañ ko war a traduire en acte concret, mu feeñ ci suñu vie quotidienne, ñu soog a xam ne njàng ma mokk na, formation bi itam am na solo lool. Suñu Xaadim, loolu laay amagun lu may wax en attendant par rapport ak sa question boobu.
Waaw, loolu nga wax am na solo, sëñ Mohamed. Vraiment analyse yu pertinente la. Am na cohérence, vraiment idée yi génn bu baax. Mais leneen li ñu lay laaj rek mooy comme tabaski nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, léegi nan lañ war a comporté woon nag ak yeneen feet yi di ñëw, lu ci mel ni ay màggal ak yu demee ni noonu? Bismillah.
Waaw, feet yooyu li tax mu am solo mooy day mel ne ay atelier de formation la yoo xam ne dañ leen ci defal renforcement de capacité. Renforcement de capacité